Samuel, li xewoon palais ba le chef de l'État recevoir bureau politique national bi, recevoir ñenn ci parlementaires yi, dégg nga li ci Cheikh Bara Ndiaye wax. Est-ce que tamit Diomaye li mu wax, bu fekkee di Cheikh Bara Ndiaye nettali moo am tey, war ñu ko jox respect, war ñu ko wekk, war ñu ko jox cëram? Est-ce que yoonati la ci dëkk bi ku toll ni moom ak institution gi muy incarné, DG yi nu mu leen neex waxee à son endroit? Mais Cheikh Bara tey dafa défendre Ousmane Sonko, moom it am nu mu waxee Diomaye noo xamante ni tey xalaatuñu ko woon ci moom, ci ay kaddu mu war a jëm ci kilifa gu toll ni Diomaye te mu nekk suñu chef de l'État. Lan mooy sa njàngat ci loolu? Est-ce que tamit quelque part Diomaye n'a pas raison, mooy respect gi mu yellool tey ngeen jox ko ko, ndax bu dul dara tamit, ku mu neex ku mu nakar, mais moom mooy kilifa ñëpp, c'est le père de la nation, c'est le chef de l'État?
Président Diomaye kenn manqué wu ko ci respect. Kenn mosu ko
Ni Cheikh Bara waxee, yow di nga ko waxee noonu?
Ni Diomaye doxalee rek na Cheikh
Ak ni ñenn ñi di génnee ci réseaux sociaux di waxee à son endroit.
Dama ne.
Waaw.
Ni président Diomaye doxalee noonu la Cheikh Bara waxee. Man je suis parfaitement d'accord avec Cheikh Bara Ndiaye. Gis nga, wax bu jotee dañ koy wax, parce que ñun sénégalais, ils nous ont à l'œil. Waruñu fee nekk di raayante wala ñuy jéem a naxante wala ñuy jéem a nekk ci ay compromission. Dëgg bi bu jotee dañ ko wax. Mu leer naññ ci kanamu ñëpp. Cheikh Bara li mu wax loolu mooy dëgg. Mënuñoo ñëw ñu dem ci palais ba génn, mënuñoo wax nit ñi lu leer naññ. Man jàpp naa ne dañoo waroon a wax nit ñi li nga xamante ni moo leer naññ. Lan la président Bassirou Diomaye Faye jël comme dogal, lan la jël, lan la wax loo xamante ni tey jii ñun ànd nañ ci, wala lan la wax loo xamante ni ñun ànduñu ci. Man jàpp naa ne loolu tey bureau politique bi, communiqué bi ñu def, leeraluñ Sénégalais yi, leeraluñ patriotes yi, dañoo gën a lëndëmal nit ñi. Te il est temps que pour ñu jël suñu responsabilité. Bu fekkee ne tey jii ki nga xamante ni mooy le président de la République dafa bëgg a génn ci li nga xamante ni moom la ñu waxante woon ak askan wi, mu wax ko mu leer nañ, ñun ñu démarqué wu dem continuer ci li nga xamante ni mooy suñu révolution. Mais mënuñu fee nekk ci ay calcul, nekk ci ay combine. Bu boobaa sénégalais yi dinañu jéppi, te man du ma bokk ci loo xamante ni tey jii ay combine la wala ay naxante, jamais.
Loolu moo ci sa tontu.
Loolu moo ci sama tontu.
Ban combine?
Combine tey jii mooy bokkatu leen xalaat ngeen bëgg ànd, loolooy combine. Bokkatu leen xalaat bëgg ànd, wala ngeen di ànd di naxante wéet, xawma ànd jaayante wéet gorante, xawma nan lañ koy waxante noonu. Donc loolu ñun waruñu ci dugg. Te aussi tamit j'ai vu que ni beaucoup de gens tey bëgguñoo jël position parce que lan dafa am ay privilèges yu ñuy protéger. Gis nga fii Yàlla moo fi nekk, Yàlla moo fi nekk, Yàlla mooy wax dundu nit ki lan la koy jox ci dundam. Bu wërsëg ba jeexee dafay jeex. Tey ñun waa Pastef dañoo war a jël suñu responsabilité, parce que ñoom ñu ngi doxal di dem ci plateau yi di véhiculer ay fausses informations, di désinformer. Bu fekkee ñun nag dañoo ragal a jël position wala dañoo ragal a jël suñu responsabilité, bëgg a toog làqatu, mais bu boobaa ñoom ils vont ñu gagner. Te ñun waruñoo nekk parti boo xamante ni dañuy défendre. Ñun parti attaque la. Gis nga équipe booy défendre, équipe buy défendre, yàgg-yàgg da nga jël bii.
Ngeen mëne seen combat, nekkoon dans l'opposition ba am ndam, ngeen continuer bëgg nekk dans l'opposition en étant au pouvoir.
Waaw, non, mais c'est parce que système bi.
Te yéen tey ki ngeen bëgg a jàkkaarloo, yéen a bokk benn camp.
Système bi.
Wala jusqu'à preuve du contraire.
Moom laa la wax, système bi.
Waaw, ban système?
Garab la woon, ñu dindi feuille yi, dagg car yi, dagg tronc bi, mu des racines yi. Racines yooyu tey ay nit ñu bokk Pastef ñoo bëgg a arroser racines yooyu pour mu jebbi. Man bokkuma ci ñuy wax naan président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko seen ànd moo gën ci réew mi. Tànk yu président Bassirou Diomaye Faye jël nii, bu ko continuer, président Ousmane Sonko taqalikoog moom moo gën. Bu boobaa ñu bàyyi leen ñoom résidus yooyu ñu ngi nekk, ñoo xamante ni tey jii ñu ngi nekkoon ci biir Pastef, wala ñeneen ñi nga résidus yoo xamante ni ñu ngi nekkoon ci réew mi, bëgg a arroser système bi pour mu jóg. Ñu boole leen nag ñi nga xamante ni ñooy système bi yëpp. En 2029 ñu jëlee leen fi ba ñu set wecc. Teg fi ki nga xamante ni mooy le leader de la révolution. Mu tegaat Sénégal ci yoon, justice am. Parce que tey jii ñun dañoo war a def justice, justice aux martyrs, justice aux finances publiques. Tey mënuñoo toog nit def lu na weng, ñu lay toppee 2 milliards et quelques. Nga ñëw ñu lay takkal bracelet électronique, di la yóbbu, di la bàyyi nga ñibbi sa kër. Nit wax rek nii nga jël ko bëgg ko yóbbu instruction. Loolu ban façon justice la? Tey ñuy gis ay magistrats yi génn di dem émission politique, ay magistrats yoo xamante ni dañuy génn, ñu ngi xam ne ñu ngi nekk en exercice, di génn di def ay émission politique. Tey jii ñu gis ay nit ñoo xamante ni tey jii ñu ngi taxaw bëgg a déformer l'histoire, bëgg ko réécrire Ci noo xamante ni du dëgg. Ñun waruñoo seetaan loolu, waruñoo seetaan loolu, parce que peut-être dañoo am benn privilège wala dañoo am benn poste di fayeeku million. Lan mooy xaalis? Xaalis du dara, day jeex. Honneur ak dignité, man jàpp naa ne moo gën xaalis. Te honneur ak dignité boobu noonu, tey jii liñ ko war a feddale su ñun Pastef, nuñ ko war a feddale Sénégalais yi, wal ni la ñun fañ nekkoon ba tey ñu ngi fa. Mooy ñu taxaw wax président Bassirou Diomaye Faye ne tànk yi nga jël du noonu. Bu fekkee nee nañ ko mu dellu si, mu bañee, ñu bàyyi ko mu dem, ñun ñu dem waxaat ak askan wi, continuer li nga xamante ni mooy suñu révolution. Parce que tey jii on a dañoo song li nga xamante ni mooy tubaab yi. Te ñëpp xam nañ ne seen loxo duñ ko génn ci réew mi. Te tey jii tubaab yi, kan lañ gën a bañ ci seen àdduna? Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko dafa ñëw non seulement taal seen xelu Sénégalais yi, mais taal xelu Afrique yëpp. Tey loolu tubaab yi neexu leen, ñu dugal seen loxo ci réew mi, bëgg koo yàq. Am nag ñu leen ciy jàppale nekk ci biir réew mi, am ñu leen ciy jàppale nekk ci biir réew mi. Léegi nag Ousmane Sonko bu duggee ci jeu boobu noonu, moo Sénégalais yi, moo ñoom ñëpp la ñuy boole yemale. Bu mu dugg ci jeu boobu noonu, bu mu dugg ci jeu wu calcul. Am yàlla.
Est-ce que dugg ci ba noppi?
Moom laa non, duggagu ci.
Fi ma bëgg a ñëw ak yow, dolli waale la ko ci mooy tamit Samuel, est-ce que tamit quelque part ñun askan wi tamit duñ leen laaj ndax cohérence am na ci seen démarche?
li ma bëgg a wax
Danoo gis Fadilou Keita xëy tey am texte gu mu bind jëmale ko ci Mimi Touré, ba tuddaale ci ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Seck, di fàttali ay rapports yu leen épinglé. Mais dans un passé récent, yéen a àndoon ak Mimi Touré, débat boobu posé wul woon. Mais aujourd'hui Diomaye tàbb na Mimi ngir mu superviser Diomaye président. Tey fi mu ne nii noonoo bi tàmbali na ba ngeen koy fàttali démbam ak ay rapports yu ko épinglé, te yéen a ànd. Xëy na bu problème gi posé wul woon tey, est-ce que tey jii ni du ngeen sulli yële rapport?
Waaw, non, mais ku xam
Est-ce que duñ leen laaj tuuti ndax yéen seen démarche am na tuuti cohérence? Tant que ça vous arrange, il y a pas de problème, mais tant qu'il y a problème, alors ngeen bëgg fàttali nit ñi démb ak barki démb. Est-ce que du yéen a war a xam li ngeen bëgg réellement?
Ñun
Parce que tey dafa am lu ngeen fi woote loo xam ne guléet mu am ci histoire politique réew mi. Nu nangul leen ko, ngeen xeex ba jot ci pouvoir bi. Mais bu ngeen wëlbatikuwaatee di collaborer ak ñi nga xamante ni presque daanaka système yi fi jaar yëpp ñoo ngi ci woon, mais bu ngeen amee jafe-jafe tey, est-ce que yéen du ngeen yeddi seen bopp?
Ñun logique bañ nekkoon ba tey ci la ñu ne. Ñoom ñoo bàyyi lañ nekkoon.
Li Fadilou Keita wax, yow loo ci jàngat?
Dama ne Ñoom ñoo bàyyi lañ nekkoon, ñëw fekk ñu si ñun lañ ne.
Ngeen ubbi leen seen bunt.
Non, mais xam nga tey jii nit ku ñëw.
Il faut Ah, ngeen ubbi leen seen bunt tamit.
Moom laa wax mooy nit ku ñëw.
Samuel. Ngeen ubbi leen seen bunt.
Nit ku ñëw. Non, nit ku ñëw.
Mais nga segg.
Dama ne nit ku ñëw.
Nga segg.
Non, nit ku ñëw.
Waaw.
Tey jii na la man kat dama laa bëgg a jàppale. Loo koy wax? Lan nga koy wax? Mais ñun logique bañ nekkoon, président Ousmane Sonko 2014 ba tey, logique ba mu nekkoon ca la nekk. Man Samuel Matar Ba, ba ma duggee Pastef ba tey, logique ba ma nekkoon ca laa ne. Xooluma APR, xooluma gauche, xooluma droite, keneen du sama leader ku dul Ousmane Sonko. Te ñun patriote yëpp loolu la ñu mel, noonu la ñu am. Mimi Touré moo nekkoon ci Macky Sall ba ci yàgg ñu mu amoon problème Macky Sall, ba fa Macky Sall ñëw ci opposition bi, dem xam ne Sonko mii mooy dem, mu ñëw ànd ak moom. Te bëri na ci ñoo xamante ni Waaw, non, mais bañ koy Bañ koy Non, xalabuñ ko, parce que boo jógee ci kër gi nag ñu xajal la.
Lu tax ngeen ubbil ko seen bunt? Tey ngeen bëgg ko xarab. Ngeen bëgg ko fàttali démbam. Fadilou, position gi mu jël, ndax da ngay partagé position gi nu mel?
Parce que dama koy partagé. Boo duggee ci kër gi ñu xajal la, nga bëgg a tas kër gi, dañ lay génne kër gi. Boo duggee ci kër gi ñu xajal la, nga bëgg a tas kër gi, dañ laa war a génne kër gi. Te loolay dëgg. Ñoom dañ leen a xajal, ñu bëgg a tas kër gi, dañ leen war a génne kër gi. Léegi nag bu fekkee président Bassirou Diomaye Faye da leen di protéger, mais ñu xool nuñ ko doxalee. Mais loolu ñun duñ ko nangu mukk, parce que duñu nangu kenn di jël suñu révolution bi di ko moomale boppam. Du ñu nangu kenn la ñu xeex ba yegg si fii mu koy jël di ko détourner à d'autres fins. Duñu ko def.
Mimi, Diomaye jiital ko, ngeen ne dafa bëgg a tas seen kër. Fu ngeen teg loolu?
Mais Diomaye Diomaye moom bu doon Mimi kese, est-ce que dana falu? Est-ce que Diomaye bu doon Mimi kese dana falu? Est-ce que bu doon coalition Diomaye président bi dana falu? Coalition Diomaye président falul président ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye.
Non, ñoom Abdourahmane Diouf waxuñu loolu.
Dama ne la.
Non, li ñu wax mooy ñoom Mimi waxuñu loolu.
Li ma la wax dara du ci dëñ.
Bu dul woon ak ñoom tey du ngeen falu.
Dama ne li ma la wax dara du ci dëñ. Élection ñett a koy gagné: parrainage, côté xaalis ak représentant bureau de vote ak mandataire. Ñett ñooñu ñëpp amul lenn loo xamante ni coalition ba Diomaye président intervenir na ci. Ki nga xam li nga xamante ni mooy parrainage yi, ki ñu ko dénkoon mooy Fatima Meng ak waa FRAPP, ñoom Guy Marius Sagna, maa ngi leen di nuyu de passage, ñu def ci liggéey bu am solo. Man nee naa la ci team bi laa bokkoon, fekkee lépp. Tey jii li nga xamante ni mooy fundraising bi nga xam ne dañ ko doon def, ka ko doon gérer, le ministre tey ki nga xamante ni mooy Amadou Chérif Diouf, moo doon gérer lépp li nga xam ne mooy finance. Ñan ñoo demoon Europe wuti jëli xaalis bi? Ki nga xam ne mooy Abbas Fall, Birame Souleye Diop, Guy Marius Sagna ñoo demoon wër Europe yëpp, dajale xaalis plus de 400 millions indi ko. Kan moo nekkoon fii di def dajale xaalis bi?
Man xaalisu Kaolack, xaalisu Kaffrine, maa ko dem jëli ji, maa ko def sama oto indi ko. Pastef moo def liggéey bi yëpp, moo ko Pastef ko def. Dama ne la liggéey bi yëpp Pastef ko def. Amul du oto, du carburant, du dara loo xamante ni ñoom jël nañ ko.
Samuel, ndax yaa ngi seet li nga wax?
Dama ne la li ma la wax dafa leer naññ. Li ma lay wax
Vos alliés bi nekk biir Diomaye président, amul kenn ku ci
Fañ doon nasee ak ñoom fañ nekkoon sax du benn. Dama lay wax tey ay secret. Tey jii siège ba ñu ngi ko defoon Siège ba ñu ngi ko defoon Liberté 5, fa la siège ba nekkoon, fa lañ doon ñëw ñoom di fekk foofu Guirassy ak Aïda Mbodj di signé.
seeni position ñoom.
Mais li nga xamante ni mooy parrainage bi, lieu bu secret lañ ko defoon, société Kër Góor gi, cinquième étage, fa laa mën a yem. Ki ko doon gérer Fatima Meng la. Tey waa Pastef JPS ñoo doon dem di def saisie yi ak waa Moncap. Man maa leen doon jël chaque guddi di leen yóbbu seen kër yi, parce que Monap lañ joxoon logistique bi. Monap man la yebaloon ma dem. Li ma lay wax nii histoire la. Ba ñuy def fundraising laa la wax boobu, ba Diomaye président taxawul, ba ñoom Birame Souleye Diop ak Abbas Fall di wër def tournée, di dem Amérique, di dem Europe, di dajale xaalis bi di ko indi. Boobu gisuñu Diomaye président. Moom Bassirou Diomaye Faye dafa génn kaso fekk léppam mat sëkk, ku muy caution, muy oto bi koy war a bi mu war a yéeg ci campagne, muy parrainage, muy lépp. Moom dafa génn kaso fekk lépp mat. Te moom balaa moo génn sax fekk ñun commencé woon nañ déjà. Ñoom dañoo génn dem ñu. Kon donc caaxaan yi la nit ñi war a bàyyi. Man de fi mu ne nii dootuma toog, dootuma bàyyi. Incha Allahu rabbi, fu ma déggee loo xamante ni tey jii dañoo bëgg a réinventer l'histoire wala réécrire l'histoire, dinaa génnaat ya démentir ko ba mu set wecc, wax li nga xamante ni man moom laa fekkee te mu doon dëgg. Tey jii coalition Diomaye président tey jii mënuñu ko xalab, parce que à un moment donné soxla woon nañ ko. Loolu mooy dëgg. Waaye nag bu ñu leen xajalee ci kër gi, ñu ñëw bëgg a yàq kër gi, dañuy leen di arrête. Ku bëgg a yàq kër gi wala ku bëgg a tas kër gi, ñu seppi ko mu set, sànni ko fële. Léegi nag bu fekkee ne nag ki nekk kilifa kër gi wala ki bokk wala ci kilifa kër gi dafa am ñoo xam ne dañ leen ci bëgg a jàppal tànk, boobaa ñu seppi leen ñoom ñëpp sànni.